Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Diine islam fi Sénégal, léeg-léeg sa xel dal, léeg-léeg itam nga tiit lool ndax yenn xeetu waxin ak defin. Jamono ji ñu nekk nag, plateau yi, chroniqueurs yi, journalistes yi, kenn mun ne tey wax ci diine moom. Kon na daana alhamdulilah, ndax kon ci njàng mu leer nañ ñi ak ci dëgg lañ koy teg, waaye déedéet, ci xel képp. Li ñuy tudd méngale dafa mel ne li ñu jot a jàng ci tubaab, liir ko ci téere ay penseur ak yooyu, dañ cee bëgg a àtte l'islam, te islam du xelum doomu aadama, charia itam du xelu doomu aadama. Xel mu rëy la, xajul bi doolu. Yéen li ngeen di rationaliser, maanaam lenn lu ne ngeen bëgg cee teg loxo doog koo gëm, tàmbalee jël lu diine wax lu nekk rek, ngeen seet yéen seen xel ak li ngeen jàng. Nga xam ne tey tubaab moom noonu lay doxalee. Moom tubaab day bëgg lu mu gëm lu nekk da ci teg loxoom. Léegi nag am ñoo xam ne ci yéen bi nit ñi dee jug di jàng ji fiq, di jàng ji tawxiid, aqida, yéen a ngi jàng leneen. Xam nga xam-xam yëpp a baax. Man li ma gëm mooy xam-xam day dëgëral xam-xam, waaye xam-xam du dàq xam-xam. Taxaw ci xam-xam ngir dàq xam-xam, loola du xam-xam. Lii xam-xam mooy taxaw ci xam-xam ngir saxal xam-xam. Yéen nag ñu ci bari ci yéen dañuy tàmbalee laaj ay laaj yoo xam ni day jaxase bopp jullit ñi, waaye ba tey jullit ñi muy jaxase seen bopp mooy ñi nga xam ne jiimu ñoo xam dëgg-dëgg lan mooy diine. Diine dafa am loo xam ni yow jullit bi laaju la ci explication, da ngay exécuter rek. Te loolu bokk na ci mooy bu nee la weeru koor la ñuy woor, bu fi nekk naan lu tax Yàlla def ko weeru gàmm, pour lu tax ñu koy def mais weeru koor moo nañ ko def mu xaram rek, ñu boole ko tam xarit gi mu jeex. Bu nee julli juróomi wax nga ne non, julli moom moo nañ ko def ci guddi gi ndax ci lay ëpp jot. Bu nee lii la ñuy tari ci julli, nga ne non, julli moom saa yi mënoon nañoo def wala asri rek mu jeex. Maanaam lu ñu wax rek nga ne mënoon nañ koo def lii. Sunu borom nag laa yusalu amma yafalu, li muy def kenn du ko laaj. Amu ci kenn ci ñun kum déyelenteel di la rendre compte naan la defal lii ngir lii wala defal lii ngir lii. Kon yéen jullit ngeen xam loolu, am ngeen ngàntu opposé yenn yi wala di ko jiixi jaaxa, mooy da ngeen koy war a gëm. Su leen wóoree ni ci alquran la wala lu yenent bi jàngale, nga xam ne nii la ko yenent bi jàngale, amoo droit yow di ca tabal xalaat. Wa ma kaana li muminin wala muminatin ida qada allahu wa rasuluhu amran an takuna lahumul xiyara. Ab jullit féexul, bu góor beeg bu jigéen bee ci yem, mooy Yàlla def mbir mu taxaw di ci opposé. Kenn ki moom naa ko tudd ngir mu teggi tànkam, professeur Arona day mel ne day jaay xel mu rëy képp ci diine. Arona, foo jàngee diine ak noo ko jàngee ba tax ngay indi yoo xam ne yu suufe la ci wàllu xalaat? Bokk na ca la mu mujjee dégg mu ni nee nañu julli moo gën a màgg koor, te nee na loolu jullee gën a màgg koor. Loolu foo ko teg? Fan nga teg ni jullee gën a màgg koor? Bu dee da ngeen di dégg lu salawaatullahi wa salaamu alayhi di wax ne as-salaatu a'zamul ibaadi wala nangam, léeg-léeg yooyu wax ko ci julli dong yu bare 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 lay wax yonte bi. Léeg-léeg mu ne xayrukum, léeg-léeg sax ma wax ko jàngalekat alquran ni leen xayrukum man ta'allama alquran wa allamahu. Du ceeg ne genn xayrukum googu rek la yonte bi wax de, xayrukum xayrukum li ahlihi, xayrukum man ahsana nangam, man ahsana xuluqan, xayrukum nangam, xayrukum yi du jeex. Bu xayrukum yi jeexee, xiyaarukum yi doog a ñëw. Yonent bi day waxee noonu. Kon bu waxee ni julli moo gën a màgg ci jaamu Yàlla yi, aw déggin la, waaye julli daraja jim am ci lislaam la koor am. Ay ponk lañu, ponk li ñuy tuddee ponk. Ponk mooy nit ki amu ci pexe, comme naan naa bàyyi bii def bee, di am suwaa naan comme jullee gën a màgg daal, te nee nañ buñ ko xasee ba xool ëllëg su baaxee lépp baax na. Maanaam doo ko déggee noonu de. Loolu nag moo tax ma xam ni riiralaate gi bari na. Léegi nag moom ci biir loolu nee na lu waral julli gën a màgg ba noppi bu jigéen amee ngànt ñu baal ko bori julli yi ba noppi di ko fay ko koor yi.
Loolu yërmande Yàlla rek la. Te julli day lu fréquent. Mbooleem ponki lislaam yi, julli rek moo ci ñëw bis bu ne. Shahada yi boo ko waxee benn yoon, acceptel nañ la sa lislaam, nangul nañ la ko. Julli moom da nga koy saxal bis bu nekk juróomi julli. Kooku kon bari na bari waay boo xam ni jigéen su amee ngant bañ a julli, ñu wëlbatiku ñoo xam si dañ dem ci 10 fan, am na ñuy dem sax ba 15 fan yoo xam ne du mën a julli. Suñ ko defee toggee muy fay julli ga, loolu dana metti. Yërmande rek la ko suñu borom defee. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jottalee ko noonu. Koor nag ponk la, waaye at ba at lay ñëw. Kon su ci nit ki dogee ay fan, war koo fay, ndax weer la nit ki woor doog a matal. Ayyaaman maaduda, weer lay doon. Kon su ci nit ki dogee, dana ko fay. Te loolu du caagi ne explication boobu sax dafa war a doy kenn wala déet, waaye même bu doon tey amoo ci benn explication, yow da nga koy gëmee noonu, ndax loolu la ñuy tuddee gëm. Alladina yuminuuna bil ghaybi, nekkul ni lu ñu gëm. Boo ne Yàlla am na, ñun la faaw nga won ma ko, comme ni tubaab yi def ak penseurs yu njëkk yi. Déedéet, yooyu dellu si nañ ci nii Sénégal. Seet naa keneen koo xam si itam daa mel ne moom ITV la defee jotaayam, moom tam di wax ni jàkka yi ñuy tabax, néegu Yàlla yi, nañ ko bàyyi te di ko tabaxee hôpital, parce que dangay gis ko tabax jumaa ju rëy te dëkk ba amul hôpital. Xam nga loolu bu dee ci xel day mel ne jub na, fekk li muy wax ak dëng. Ñun néewuñu fi ngir saa bu nu war a tabaxee jàkka wala war a tabax jumaa ngir dëkk bi diine man fee sax, nit ñi mën di julli waxtu juróom yi, nga ne leen léegi nañ ko tabaxee hôpital. Mel ne état newu fi, te état ñun ñëpp ñu ngi cotiser ci lu tax muy tabax ay hôpital. Te hôpital ku ko tabax ba noppi itam, état fay mën a yóbbu kuy faj. Kenn mën sañte ibbi cabinet lu dul ni état da laa jox ndigal. Loolu am na ñun ko bàyyeel ñu nekk ci, te julli ñaa ngi ci participer. Xanaa li ngeen waroon wax kay mooy borom alal yi nga xam ne am nañu ay téeméeri kër, te tey am na ñoo xam ne am nañu téeméeri kër te benn rek lañ dëkkee, ñu jéemoon a jàppale état ci tabax ay hôpital ak yooyu, te loolu nit ñaa ngi ci. Waaye nag di ko méngaleeg jullit ñi dajale seeni alal tabax fu ñuy jaamoo Yàlla, manaasik yéen kan moo ne wax hôpital moo gën a doon priorité jaamukaay Yàlla? Da ngay gis ko naan bu nit ñi wéru wér, nit ñi seenu wér dafa nekk hôpital wala fu mu ne. Yooyu bàyyi leen ko, bàyyi leen jël néegub Yàlla di wax ni amul njariñ. Ndax waa ji àgg na ci wax naan koo xam si ne néegu Yàlla, waaye ban ko tabaxee ba léegi mës fee ñëw, mës fee dikk, kenn gisu ko. Loolu saaga diine la. Léegi nag nii ñu ibbee nii diine fu jox waa nit ñi siso fu neex waaye mu jaar daggte. Te jullit ñi ndeysaan ñoom tam ñu ci bari ci ñoom ban waree dem gëstu sax xam ak ngëm nan lay mel ak yooyu, ndeysaan gëstuwuñ. Da ngay xëy di gis ay question yu la nit ñi di laaj ci waxi dof yooyu nga xam ne tubaab bi dafa yàq seen bopp, nga xam ne dafa am lu ancré wu seen bopp loo xam ne dañoo jàpp ne xel mu gën a jub mii diine doxee am na. Loolu ku ko jàpp rek jub nga. Ku jàpp ni yaa gën a jub yonente bi am xel, jàpp ni yaa gën a jub Yàlla am xel ci aw tëralin, yow kuy wër ku jub na ñëw ci yow. Booy jubante, jéem a la jubante tubaab bi, ndax bari na lu mu wax moom tubaab loo xam ne njariñal àddina képp la ci xool. Tubaab du tabax lu kërug alaxira, du tabax lu kërug barzaq. Ñoom seen lépp àddina la yem. Te loolu teewul ñuy def ay njuumte. Àddina ni ko Yàlla bindee nii, tubaab bi sax mënuñu koo sopp. Fi mu toll tubaab bi mënuñu fee jële dee, mënuñu fee jëlee nelaw, mënuñu fee jële ñàkk, mënuñu fee jële dëng. Mun maanaam ni àddina yi doxee nii, loolu damaa bëgg ngeen xam ni àddina kërug Yàlla la, maanaam Yàllaa ko moom, bindee ko nii mu ko bindee nii. Bu nit ñëpp taxawoon ngir soppi paramètre àddina, fexe léegi ba suba di doon bëccëg, bëccëg di doon suba, duñ ko mën. Mun bëggoon a yokkal suñu benn borom benn fan, mun nu koo yokkal. Bu bëggoon a fexe ba lekk jóge fi, nit ñi di dund ci lu ñuy lekk, yooyu yëpp mënuñu ci dara. Yow jullit nag, Yàlla moom nga war a ragal. Teewu la nag nga fàggu ci àddina loo war a fàggu, waaye taxaw nag di atte Yàlla ak di atte diine ji saa su ne naan lu tax jigéen ñu naan ko ci benn jëkkër rek nga yem, te góor ñu may ko ñeenti soxna. Soxna Gabriel kan laajoon na ko, am naa la ma ko ca waxoon. Bàyyi leen topp seen xel ci diine ji te dem waxtaane ji leneen ci yi ngeen yeewu. Léegi yéen jullit ñi itam, bàyyi leen ku jug ngeen dikk ko seenum nopp. Su ko defee ñu leen di laaj question yi ngeen mënta tontu, ngeen jàpp ni diine daa desee mat, fekk diine mat na. Suñu borom dafay nekkul siqut ak kenn jéego bu mu siqi ni la lii tax, lu mu digle ni la lii tax ma def ko, lu mu la sant ni la lii tax, lu mu la tere ni la lii tax.
Bu la teree bàyyil, bu la digalee defal. Loolu.